Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaare ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di baal xaq ñëpp, di ñaan sunu boroom ci yërmandeem ak ngëneelam mu boole nu jéggal lépp loo xam ne dañ ko séq ak moom te defewuñ ko nam ko gërëme. Lépp loo xam ne dañ ko séq nun ci suñu bopp, suñu diggante ni ki doon jaami Yàlla nag, ak manki manki di ca feeñ ba toppante ak man ca am, loolu itam borom bi tabaraka wa taala nanu ca wuutu ba lépp mujj yéwén. Wa bi barakati cheikhina Ahmad al Xadim alayhi akbaru ridwanil baaqi al qadim, wa dalika ala Allahi yasir. Dafa mel ni bés bi nga xam ne ci la ñu jógee, muy bésub Tabaski, ci weer wi nga xam ne mooy weeru ñaareel ci weer yi nga xam ne dañoo am wàccukaay ci lislaam, ñëw na ba jàll na. Fa tabaarakallaahu, lépp lu ca ab julli def, yal na ko sunu borom nangu te ful ko te boole ko murit yépp, boole ko jullit yépp, bi barakati Cheikh. Loolu itam yomb na sunu borom, yàlla na ko def. Mu mel ni nag bés boo bii tey ay bind yoo xam ne dañ ko caa war a jëlee, ndax bés bi moom jeex na, nañ ko doon waajaleeg nañ ko war a doxale bés ba ci boppam ak xaar faan man nam war, loolu lépp mbokk yi waxtaane woon nañu ko ba bés ba, loolu moom wéy na. Waaye nag yan bind lañ ca war a jëlee, loolu moom mën nañ ci dina far ba weer wi del siwaat déwén, ba bés bi del siwaat, te du tax mu jeex. Maam sunu Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, du moom la Yàlla njëkk a yónni ci ñi mu tànn di yónni ci ay bindeef, du moom la Yàlla mujj a yónni ci ñi mu tànn di leen yónni ci ay mbindeef. Waaye am na wàccukaay boo xam ne mel na moom moo ko am. Am na ci tawxiitam loo xam ne mel na moom rekk moo nekk foofu, alayhi salaatu wassalaam. Jamono ba nga xam ne boroom baa ngi koy yebal ci aw xeet, fam ko ñam ko yebaloon ci ñoom, jamono jamuy woote, am na jamono boo xam ne kaw suuf si nu nekk mel na moom moo ci wax laa ilaha illallah, amul ñaareel, amul ñaareel. Yàlla nattu ko ba nga xam ne way juru boppam bay Azara wala Azara daf ko foddiku ànd ak buur ba nga xam ne moom la nekkaloon, muy Namrud ibnu Kanaan, nga xam ne sunu borom ci coobareem ak ci kàttanam ak nameelam, ñaari jullit ñoo masa moom àdduna ak ñaari yéefar, amul juróomeel. Ñaari jullit ak ñaari yéefar, ku ci ne moomoon na àdduna ak sab at rek di ci dox. Namrud ibnu Kanaan ma nga xam ne moom la maam sunu Ibrahima alayhi salaatu salaam nekkaloon, kenn la ca ñooñee. Baayam farag Namrud foddi ko ko, la ca xew lépp jaar nañ ci ba tàyyi, bañ koy bëggee sàkkal pexe, tàbbal ko ci aw safara, safara woo xam ne dem na ba yanjaay ba kenn mënu koo jege. Ay pexe lañ doon def bañ ko ciy dugal, waaye bañ ko ciy dugal, almuqarrabuun ñu bari dogale nañ ko ne ko dañoo bëgg nga sàkku ci nun, ñu sàkku ci Yàlla mu musal la ci safara bi. Mu ne leen sunu borom moo ma leen gën a jege, te lu am ci coobareem la, kon duma diis mukk mukk mbindeef sama soxla. Ni ko Seexuna Ahmadul Xadim daan waxe, laa ashtaki durra lil maxluuqi xaatibatan, du ma diis mukk mbindeef sama soxla, Yàlla rekk laa koy diis. Waaye ba ñu ko yeewee takk ko ba dugal ko ci safara wa, Sunu Borom jox ndigal safara bi: yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Wax na ne mboolem sawara wuy tàkk keroog bésub keroog, ñépp dañoo dal di giim, waaye ku làmb sa biir rek gisoo Ibrahima nga tàkkaat. Wa nga xam ne ci la maam sunu Ibrahima nekk rek daal di giim, nga xam ne buum nañ ko takkee woon dafa lakk ba jeex, te moom yëgul ne aw sawara lañ ko dugal. Tawhiidam foofu la nekkoon. Loolu benn tomb la wala benn bind la ci bind yi nga xam ne mën nañ koo jàngatee ci xew-xew bi maam sunu Ibrahim bi alayhi salaatu wassalaam. Bokk na ca beneen, moom dund na ba am 84 at, sunu Borom joxu ko ab takk ndeer, waaye bam ko ko joxee, fa mu nekkoon ay xew-xewi biir kër man faa xew ba nga xam ne xëjitu faak moom, mu daal di gàddaay dem ca al aradil muqaddasa, dem fee Màkkatul Mukarrama nekk tey, nekk faak ndoomam soosi ba ndoom si àgg ci war a man dara, nga xam ne ba muy tabax Kaaba ga moom rekk moo fa nekkoon ak moom di ko jottali ay móol. Ñuy ñaan seen borom, di ko ñaan lañ koy ñaan. Waaye ba mu demee ba àgg ci rek waa toll ci 13 at, 14 at, tàmbalee dëgër, mu am loo xam ne sunu borom da ko ko ilhaamoon, mu fàttaliku ko. Loola mooy mu xëy rek boom ko, rey ko. Waaye ba mu xëyee woo ndoom si ba mu ñëw, mu ne ko: yow sama doom ji, damaa gis kat ci ay nelaw ma di la loj, te ñoom som seen gént du gént, ilham la. Waaye doo ba baay ji ba mu amee gëm tawxiid goo xam ne fa la tawxiid em ci li ko boroom wax mu nar koo def. Doom ji itam egg nekk foo xam ne doom ji gën a topp ay waajuram, fa fam yem moom mu tàmbali fa jëm kaw. Ne ko: yow sama wayjur, defal li la sa borom digal, defal li la sa borom digal. Ñoom ñu daal di juboo ci loolu yi, mu daal di def seet nag jëfandukaay yi nga xam ne moom la koy loje, dem ba génn ca àll ba. Ñii dañoo wax ne daf ko takk ay buum ngir daf ko ne takk ma ngir bañ yëngu ba nga xam ne moom la yëngu mu taqal ay yéreem. Am na benn riwaaye bu wax ne daf ko ne bul ma takk, ndax boo ma takkee day mel ni man dama doon jéem a bañ nga di ma takk, kon bàyyi ma noonu. Waaye lu ci mën a doon, bàyyi ba fa tawhid yem rek fa la tàmbali jëm kaw, doom ja fa topp ndigalul wayjur yem rek fa la tàmbali jëm kaw. Moom Ibrahima bi muy teg paake bi ci baat bi, ci baatub Ismaayila la ko teg, amul werante. Waaye bi baat bi paaka bi daw ba muy laata ka daw, sunu borom jox na ndigal Sina Jibril alayhi salaam, mu tëral am xaaf, xaaf moo xam ne ca aljanna lañ ko jëlee ni ñu koy waxee, dal di sëf jël Ismaayil sànni ca gannaawam. Paaka bi di daw ci baatub Ismaayil ni ko maam sunu Ibrahima jàppee, ndekk ci baatub xaaf mi lay daw. Seet leen loolu. Kon jullit bi bu ko borom joxee ndigal, bu mu xalaat mukk ci àdduna ndigal li lu ciy mujj ak lu ciy juddoo, na def ndigal li rek, na def ndigal li rek. Diggante xefa xippi rek ndogal sunu borom mën na faa am. Maam sunu Ibrahima def na li ko borom bi digaloon, borom bi itam jëfee na ni nga xam ne ni la toll ci kàttan ak coobareem. Loolu ba tey bind la boo xam ne mën nañ ko caa jële. Bi ci des boobu muy gàddaay ak Haajara yaayam dem ca barab yu tedd yooyu, ñoom képp ñu nekk fa. Booba al mamlaka al arabia saoudia min afqari bilaadil aalam, moo gënoon a ñàkk ci réewi àdduna. Dem nañ nag ba tey ji mooy min axnaa duwalil aalam, moo gën a yi woom ci réewi àdduna. Waaye ba mu fay dem moom Ismaayil ak yaayam, amul réew muñ koy tëkkale ci ak ñàkk. Waaye mu daal di ñaan: yow sunu borom, sama njaboot gi laa indi ci barab bii nga xam ne mbay nekku fi, ndox nekku fi, dara nekku fi lu bakkan di foytoo. Lu ma leen fi indee nag ngir ñu toppatoo waxtu yi juróom, ngir ñu toppatoo julli, di ko defee ni nga xam ne ni la ko borom bi waxee. Waaye maa ngi lay ñaan na nga def lu bari ci xoli bindeef yi ñu jëm si ci ñoom, te na nga leen wërsëgal ci ay meññit loo xam ne dana murum xel ndax ñu mën laa sant.
Googu ñaan gu ni nangoo amul ci àdduna, amul ci àdduna. Fii ñu toll dañuy dem ba am réew yoo xam ne la fay marchandise ñu liggéeye ko ci réew ma, bala ko waa réew maa gis importé nañ ko, dugal ko ci avion, yóbbu ko mamlaka arabia saoudia, mu dem Jidda. Am na ci meññ loo xam ne réew ya nga xam ne fa la juddoo, bala ñu koo mos ñu importé ko yóbbu ko al mamlaka arabia saoudia, nga xam ne am na ñoo xam ne foofu lañ koy njëkk a gisee ci seen réew. Kooku googu ñaan dafa nangu. Kon bind yooyu nga xam ne mooy tàbbal ko ca safara wa ak la fa mujj, rendi doomam jooju ci ndigal boroomam, ak gàddaay dem al mamlaka al arabia saoudia ak la fa xew, lu ci nekk bind la boo xam ne jullit yépp war nañ koy nafaraat. Te loolu mooy fees dell dell ak tawxiid, nga xam ne lu jógee ci sa borom rek dootoo ca am xel yaar. Tawxiid boobu nga xam ne bu baaxee lépp baax, su baaxu dara du mën a baax. Moo tax Seexuna Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu wax ne képp koo xam ne yaa ngi tuddoo murit, te murit moom ci istilaax mooy ku yaakaar Cheikhul Xadim, waaye nag murit mooy muridullahi, ku namm Yàlla, ku jëm ci Yàlla ku ne. Awalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min al tawxidi. Cheikhuna Ahmadul Xadim wax na ne képp koo xam ne dangaa jóg jëm ci Yàlla, képp koo xam ne mooy sa jëwriñ ci toolub lislaam, lam la njëkk a digal nga war caa wutub yóbbal, te xam ne yóbbal boobu boo ko amee te sellal ko lépp day baax lu ca tegu. Waaye boo ko wutut ab yóbbal wala ba nga ci yóbbuloo itam di xini mini, munoo caa teg lu baax. Awalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min al tawhidi. Kon nañ defaraat pas-pas yi. Tawhid moom suñu diggante ak sunu borom la, moom la ci yëfi xol la. Bu jeexee nag ñu soog a seet jëfi ci des, bañ cay tegaat nag mooy waxtu yu juróom. Waxtaan wii nga xam ne kii nekk ci sunu kanam, ñu di ko xoolee bëti Cheikh, di ko xool jëmi Cheikhuna Ahmadul Xadim, te ñépp war a maase ci ñaanal ko sunu borom aar ko te wattu ko te yokk ak yëgam, yokk aw fanam, yokk ak wéram, ndax semb yi rëy na lool. Semb yi mu semb ci yoon wi, semb yi mu semb ci dëkk bi, semb yi mu semb ci diine ji, semb yi mu semb ci bindeef yi, bu ci gën a rëy sa moroom nga ne kii. Kon nañ ko ñaanal ñépp, ak ku ci ne làmmiñ wa nga gën a yaakaar, baat ya nga gën a yaakaar sa digg ak sa borom, nga di ko ci wutal ay dog suba ak ngoon, ndax li ko li fi pas-pasam nekk day su ko Yàlla àggale lépp dana jag, lépp dana jag. Wa dalika alallahi yasir. Li bokk na ci ay waxam, li ko gën a yitteel mooy defar jikko yi. Jikko yi moom fu mu waxee fu ne wax na ko, ndax jikko yi li ci gën a bari dafa yàqu. Boo ko doon seet kenn par kenn, mën ngaa wax ne 80, 85 jëm 90 jikko yi dafa yàqu. Teewul nag ba léegi sunu borom sàkk na ay jëmm yoo xam ne boo jaxasoo ak ñoom da nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, ndax mel na ni fa ndox daa taa ba tey ma nga fay taa. Ci dëkk bii nu nekk, waxuma la màggat ñi, waxuma mag ñi, waaye am na fi ndaw yoo xam ne ci mal mu kalaf képp la ñuy toll, waaye sunu borom aar na leen, sang na leen bañ mel noo xam ne ku jaxasoo ak ñoom da nga leen naw, da nga naw yoon wi, da nga ñëw, da nga naw jullit yi, ndax doo gis ci moom lu dul loo wax loo wax askay. Loolu nag kenn koy da nga caa war a jéem a boole sa bopp. Fas yéene gannaaw dañ lay tudd Seexuna Ahmadul Xadim, koo jaxasool rek, waxuma la ab murit, waxuma la ab julit, waaye boo jaxasool ak ab catholique sax, mu gis ceew jikko yoo xam ne, comportement boo xam ne il faut mu jeexaat ba xam ne yow yaay kan ak loola melal nii. Su ko jeexaatee nag gis te yow da ngaa bokk ci waa kër Cheikhul Khadim, munta def lu may dee jéem a xeeñtu Cheikhul Khadim ba mën a bokk ci ñooñee nga xam ne ñoom la sunu borom defar. Yàlla na sunu borom nangul yëngu yëpp te boole ko jullit yëpp, te xiir nu ci li nga xam ne ca la ñuy sunu baax, sunu tey ca lay baaxee, sunu ëllëg ca lay baaxee, bi barakati Cheikhna Ahmadul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.